Bige mbaar ngeyo cey mbanga.
Bu lekkul ma ngay naan, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga.
Far yoo le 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 le, wey le le. Biram Yaasin kenn yebu ko woon, moom daan na xare ca waar wa. Biram Yaasin ñoxo baay daan na fekk àll bu dara nekkulee, mu samp fa tantame Biram Yaasin. Adunay Biram Yaasin oo, kenn daw ko tooñoo, kenn sañu ko woon a fontoo. Biram Yaasin fa mu daan tànqe di naan, ndox maa nga fay walangaan ba léegi. Bëgguloon ku ko yeb, moom Biram Yaasin oo.
Soxna. Bala bi ñëw. Yéen a ci kaw.
Adunay Biram Yaasin.
Yéen a ci Yàlla teg loxoom quoi.
Kenn daw ko tooñ. Kenn sañu ko woon a fontoo.
Dégg ngeen. Dafa gis amul bàyyi. Dafa diis. Jaajëf.
Biram Yaasin ñoxo baay.
Yéen a ngi dal. All right, non, non.
Biram Yaasin, guerrier la woon, kenn daw ko tooñ. Biram Yaasin, déedéet, kenn daw ko tooñ. Biram
Champion. Na bëggee. Naka mu? Lu bees?
Sant Yàlla kay.
Gaaw leen may ma ay quelques contacts, dégg ngeen. Naka mu?
Sant Yàlla kay.
Yéen a ngi cool. Yéen a ngi dal.
Waaw, ñu ngi dal, waaw.
Ak récupération yi.
Waaw, ñu ngi si, ñu ngi si.
Nice.
Sant Yàlla.
Yéen a ngi ci am?
Waaw, waaw, ñu ngi si.
Yàlla baax na, ñu ngi leen di ñaanal, dégg ngeen.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin, amiin. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, amiin. Ñu seet seen quoi. Sant Yàlla gën leen yóbbu si kaw quoi.
Amiin.
Jox leen roi des arènes bi.
Amiin, amiin.
Yàlla baax na.
Doo leen wax rek dina ñëw. Yàlla baax na, ñu leen di ñaanal ngeen nekk ay champion yu kawe kawe. Dégg ngeen. Amul bàyyi. Jaajëf.
Jarama.
Thank you. Ok. Jaajëf waay.
Jarama.
Ok, man.
Jaajëf rek.
Salaamaaleykum. My man, that's what's up.
Waaw.
Yaa xale. Naka la?
Nii rek.
Cool. Naka waa?
Ça va.
Bale bu jëm. Ça va.
Waaw.
Naka waa? Yéen a ngi dallu? Waaw, c'est bien. Day baax ci entraînement yi.
Waaw, daf leen may ko, daf leen di may si contact.
Non, amul ragal. Tey baal ma am lu ma fi jàng si tey, dégg ngeen. Dégg naa, dégg ngeen ah.
Jaajëf.
Yàlla ci Yàlla teg loxoom, dégg ngeen. Ngeen nekk ay champion yu kawe kawe.
Mbaar ngeyo cey mbangaan.
Bu lekkul ma ngay naan, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga. Biram Yaasin ñoxo baay, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga. Bu lekkul ma ngay naan, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga. Biram Yaasin, guerrier la woon, kenn daawu ko tooñ. Biram Yaasin, déedéet, kenn daawu ko tooñ. Biram Yaasin, guerrier la woon, kenn daawu ko tooñ. Biram Yaasin, déedéet, kenn daawu ko tooñ. Biram Yaasin, guerrier la woon, kenn daawu ko tooñ. Biram Yaasin, déedéet, kenn daawu ko tooñ.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Léegi mun naa def.
Sama boy, xam nga ni bari nañ doole.
Non, am nañ doole.
Ah, yi dañuy yëkkati de. Yi dañuy yëkkati, yenn saa yi ñu langaamu ci Baar bi, waaw.
ci kii bi quoi. Baar bi.
Gis nga, baar baa ngi noonu.
Biram Yaasin ñoxo baay, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga.
Bu lekkul ma ngay naan, Madior Sall Bigué mbaar ngeyo cey mbanga.
Léegi ñu ne ci arène. Waaw. Il faut jël biceps yi, ñem biceps yi.
Ca waar wa Biram Yaasin ñoxo baay daan na fekk àll bu dara nekkulee mu samp fa tantame Biram Yaasin adunay Biram Yaasin o.
Non, garaaw la di nit ak doomam de.
Ah, booy li lu ngeen koy ragale lan nangu leen sax dugg ci géew bi taxaw nii nii.
Ñu ngi ci forme ñu.
Ñu ngi ci forme, mais da nga leen a war a kor yëngal leen.
Nee ko dañ doon nelaw.
Wala boog
ah. Nee ko dañ doon nelaw.
Non, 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 booy dañ laa ragal de. Waaw, mais lii la la.
Waaw, léegi bàyyil ba calme kuy dem.
Moo war a dem. Waaw, mais kan moo mais Souley. Mais lan la waaye Lionel lay.
Biram Yaasin guerrier la woon, kenn daaw ko tooñ. Biram Yaasin déedéet, kenn daaw ko tooñ. Biram Yaasin guerrier la woon, kenn daaw ko tooñ. Biram Yaasin déedéet, kenn daaw ko tooñ.
Ay ca xale yi, ñëw leen naan.
Ay ca gaañi pare leen.
Waaw, lu xew? Mais xaar leen ma.
Les pouces en l'air, genoux fléchis, on tourne en rond. Plus de vitamines dans mon corps quand c'est jus Kangoo. Prenez, c'est votre Kangoo.
Jëfandikoo jus Kangoo lu yomb la: benn stick ci kaasu ndox, benn sachet ci liitaru ndox.
Plus de vitamines.
Peex mu amul fenn, ànd ak cawaxte te baari vitamine. Kangoo bii gu.
Souleymane Faye woyal.
Wax dëgg la Maaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa équipe yëpp ak waa TFM, di nuyu coach bi nga xam ne mooy yor lutteurs yi nekk fii, di nuyu champion yi toog yëpp. Ma leen di ñaanal ñu nekk ay champion yu mag a mag. Xam nga, waaw, bon, ñëw naa, xool naa leen, ñu ngi ci état, ñu ngi ci forme. Li des mooy ñu ñaanal leen rek fi ñu bëgg a egg ñu yegg fa. Bon, ñoom nag xëy na comme ni ñu koy waxee, am nañu lu xaw a jafe ñun bi ñuy nee ci ay bëre. Yaakaar naa coach bi xam na ci dara. Bon, ay difficultés yu métti lañ doon jànkonteel. Xam nga, ñoom mën naa ne comme li ñu am ni amuñu ko, boo tëddaay bi, lekk bi, yu ci bëre bëre demul woon noonu. Kon mën naa ñun xëy na ay tuuti ay royukaay lañ quoi ci ñoom, bu ñu xoolee ci ñun suñu jaar-jaar par rapport ak ñoom fi ñu nekk nii. Waaw, fi ñu nekk alhamdulilah, moom sant Yàlla quoi. Bon, da doon miti. Bon, da nga doon xëy dem jóob yi pour mën a am tuuti loo jóob, pour mën a entraîner ji, mën a am tuuti dëgër laay quoi. Boole ko dem ci mbapat yi, yenn saa yi nga gañe fi ay saaku ceeb, ay suukar, ay xaalis yoo xam ne nii du lay jëriñ dara quoi, ay 5000, ay 4000. Bon, école la rek. Voilà, comme ni xale bi garu saakam dem jàngi quoi. Gën a góorgóorlu, yokk fula si ak fayda si, parce que yaakaar naa ne lam loolu la, te lam amul dara lu ci yomb quoi. Lam moom boo ci duggee di ci gës lu yomb rek, mën naa ne doo eggi, wala boog boo demee itam du sori. Li ma leen di conseil mooy ñu gën a yokk fula ji ak fayda ji, gën a yokk entraînement yi sus, di waxtaan ak seen i mbokk, seen i famille. Loolu la rek, bu pare sérieux ci côté bu ne. Pour man dara manque fi, waañ waa ngënale, salle de musculation baa ngi nii, am na suuf fii yëpp, fu la neex daw entraîné ji, amul lu fi manqué. Pour ñun, man boo aw woon lool bi ñuy gën a nekk, boo yaa doon fayal sa bopp salle maximum di nga fay 5000 francs par mois, xam nga. Te ñoom yaakaar naa ne salle musculation bi yëpp a ngi ci ñoom. Kon naa ne mun naa ne ñoom am nañu benn avantage quoi, boo xam ne ëppale nañu ko lu bëree bëree bëri. Waaw, loolu la quoi. Ñu ngi ci ay conditions yu bien vraiment, man li ma gis quoi. Parce que affaire bi bi ma ko suivre, man comprendre ma woon, mais Ñëw naa gisal ko sama bopp, mais nice daal vraiment.
Asalaamaaleykum, man la Jéjé, champion Tapha Tine. Maa la doon laaj nan nga def tey ba tollu fii nga tollu fii.
Jéjé, maa ngi lay nuyu di la ñaanal nga nekk champion bu mag a mag. Nee na nan laa def ba toll fii, mooy li ma la doon wax rek ci commencement bi la. Loo gis commencement bi la. Man mën naa ne maa ngi commencé fi ma dëkk muy Réfane, di leen nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp. Mun naa ne ay sàmmkat lañu, bon, ay sàmm, ay xar, ay nag, affaire yooyu fi lañu démarré. Bu ñu demoon ci àll bi, fa la ñu nekk di bërëntu affaire yooyu bu Yàlla xir ñu ñëw Dakar, continuer ci mbappat yi. Mbappat yi nag bu métti léegi, moom laa doon expliquer léegi. Dañu ñëw di gagné fi ay saaku ceeb, ay gros suukar, ay 5000 francs yi, 4000. Bokkut ak mbapat yi nga xam ne ni dañ koy préparer un mois. Bu njëkk mënoon ngay dem mbapat sax doo yóbbu sër, ñi ci lang yi ñoo lay abal sër. Coach bi xam na ci dara, xam nga nga takk ko dem tëj mbapat bi, ñibbiwaat fa nga dëkk. Voilà, loolu la.
Asalaamaaleykum champion Tapha Tine, maa ngi tudd Lionel Diémé. Lu ma la bëgg a laaj mooy ban gëm-gëm nga am bi nga toll tey fi nga toll tey ci bëre bi.
Boo gëm-gëm gi weesuwul lii, maag sama borom ñoo ko sàq te kenn waruma ci mun a ëppale. Nit buy teg bëtam da koy teg fu sori. Maag samay morom ñoo ko sàq te kenn waruma ci mën a ëppale. Loolu mooy gëm-gëm gi. Fa nga ne xale ba léegi, macha Allah, xaw nañu nekk ay mag tuuti tuuti. Mun naa ne ay booy lañ, mais des na tuuti. Gëm-gëm bi loolu rek la quoi. Problème mu bët la. Fii laa commencé, fale laa bëgg a jëm. Loolu rek, jaajëf.
Waaw champion Tapha Tine, sama deuxième question mooy nan nga def tey ba maintenir sa poids naturel bi?
Gars yi ñu ngi ciy wax te wax ji bëri na ci trop. Xam nga ñun voyagé nañ, dem nañu fu ne, ñu ngi leen di ñaanal yéen it ngeen dem fu ne ci monde bi. Xam ngeen fu ngeen bëgg a dem ngeen dem fa. Damay wax gars yi, bu dee problème mu dépasse la ñuy def, ku ko ciy def na nga ko bàyyi, sinon di nga weer sa bopp ci bu yàggul dara. Xam nga man moom du ma ko conseillé kenn mu koy jël. Bon, mën nga jël ay affaires yoo xam ne naturel la, lekk yu baax yaa ngi fi, nga lekk ci. Boo ko lekkee, macha Allah, mën nga mel ni nga bëgg a mel. Xam nga man nag ci combat laa jógee. La ma doon entraîné, entraîné wu ma ko. Dama doon def trois séances par jour, bu ma ci boole boxe bi des fois mu nekk quatre. Léegi xam naa sama poids fu mu toll, xam naa sama forme, moom laay maintenir. Dinaa xam fu mu toll, du ma ko yàq, du ëpp yenn ëppaay yi. Dinaa damay entraîné daal, du ma bàyyi sama yaram bu mu yàqu quoi. Loolu la.
Ah, dama la bëgg a laaj, yow boo jógee entraînement, yan façon coob ngay coob quoi, looy faral di lekk, affaire yooyu noonu boo jógee entraînement?
Lekk ci xel la quoi, par rapport nga nekk fii di yenu yenu yenu, après nag da ngay tëdd sa biir di métti fii wala xam nga mu lay indi yeneen problème. Da ngay lekk lu naturel, loo xam ne nii lekk yu baax daal, comme ni ma ko expliqué léegi, loo xam ne nii dina nekk ci sa yaram bi bokk.
Maa ngi tudd Souley Sarr, jógee Casamance. Question bi ma la bëgg a laaj mooy ban heure ngay entraîné wu le matin ak sa heure récupération le soir?
Entraînement, comme ni ñu ko waxee, dafa am yoon. Booy pare combat ak boo parewul combat. Man bu fekkee damay pare combat, dinaa jóg 4 heures du matin balaa asamaan see set, ma delluwaat sama kër. Problème bu contact moom, yéen ñi ñun ñëpp a ko xam, heure bi ñu koy commencé 5 heures la jëm kaw. Xam nga loolu la rek. Bi ci des mooy nga dem salle de musculation, dem defi boxe, di teel a ñëw di récupérer. Mooy comme ni ma leen fekk nii, fekk naa leen seeni chambre, ku ne di récupérer ne ci ay conditions yu bien. Loolu la rek, entraînement fii, dem récupérer.
Man la Mamadou Mbaye, dëkk Fass Mbao, nekk école de lutte les Tigres. Champion Tapha Tine, dama la doon laaj, mbër boo bëggee nekk champion, lan nga war a di def ak lan nga war a di bàyyi pour nga mën a yegg comme fu ngeen yegg nii?
Di entraîner bu baax a baax a baax, di récupérer, respecter mag ñi. Loolu la rek, respecter coach bi, loolu la. Bon, voilà, waaw. Li nga war a bàyyi mooy da nga war a gëm ne man champion la. Nit ñi dañ la teg bët, am na lu yenn yoo doon def, xamoon nga ko sa bopp, nga moyu ko, jël beneen line quoi, line boo xam ne line bu jub la. Loolu la rek, amul leneen. Mais comme keroog combat bi dafa jaxasoo de.
Non, sama revanche, non, sama revanche, sama revanche, amel na ma revanche.
Jaxasoo, dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo sur boobu. Dëgg la.
Vraiment gars yi kontaan nañ quoi.
Mais jërëjëf.
Non.
Allez together.
Waaw.
Ñoo far.
Rafet na.
Mais gaane man ana waa ji sant Ngom maa du.
Mbaa du la wala daaw da mbaa du la lii. Mbaa du la sumi.
Jaajëf.
Tijjil leen, waaw, tijjil leen.
Mais kontaan naa, jaajëf.
Waaw, jaajëf waay.